Waxee su ne dëgg rek lañ bëgg a dégg. Moo ngi ci forme. Waaw, mu ngi ci forme. Ni ma ko gisee moom, mu ngi ci forme.
Mais man dama ko toog sama salon di ko seetaan, mais j'ai vu un Modou Lo très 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 serein, serein.
Et puis gars yi ñu ngi wax dafa kii, mais dafa, man dama gis ne dafa commencé jëlaat masse sax.
Daa commencé.
Jëlaat masse.
Daa commencé jëlaat masse.
Waaw.
Masse ba daa wala doole?
Non, am na doole. Mais ni mu maanaam, xam nga parfois da ngay nekk ci entraînement yi mu métti ba nga commencé kiix, mais peut-être récupération bi xëy na léegi moo gën a bari rek.
Mais ma gisee ne Ama Baldé ñeme bu mu ñeme
Mais loolu du bett kenn. Ama Baldé mu ñeme Modou Lo du metti kenn, parce que Ama ragalul mbër, amul mbër bu muy ragal ci kaw suuf.
Amul ko. Mais nee na bu gisoon Modou Lo jarul du def taw si combat bi, du def taw si Modou Lo, loolu la ko
Non, na ci def sax ten taw taw la wax, na ci def sax ay ten taw yu bari. Waaw, parce que combat la, combat la. Modou Lo tamit du n'importe qui ci làmb, waaw.
Mais dama gis ne Modou Lo léegi mystique da ko oyofal lool.
Ah, mais xam nga am na yoo xamante ne nit ak sutura est sutura.
Mais daaw ko sutura de.
Ah, mais sutura daa baax. Nagu mag du yàq mbopp. Waaw, nagu mag du yàq mbopp.
Ama Baldé daa gëm ne bu am
Allah kulli àll day dox ci kaw Modou Lo.
Modou Lo daa gëm ne da koy wóolu.
Waaw.
Bu si gën a baax.
Parce que ku ci nekk loolu mooy sa arrangement. Modou Lo bañul ku koy songu. Modou Lo bëgg na pied droit bu koy songu, pied droit buy dox ci kawam, bañul loolu, waaw.
Mais démb xam naa am na lu la naqari, Lamine. Bi nga toogee ay 22 heures démb toog daa blessé.
Wallaay, torop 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 torop. Moto tamit vraiment, moto daal ñàkk pexe rek moo war a tax nit yéeg ci. Waaw. Ma ni moto ñàkk pexe moo war a tax nit yéeg ci, surtout koo xamante ne dañ ne la sa combat suba la.
Nga yor xaalis jàmbur.
Vraiment bari na tey lu mu yàq ci làmb ji, loolu noonu bari na lu mu yàq ci làmb ji.
Tey noo gisee combat bi?
Ada Fass su waree nekk champion, Zoss du ko daan.
Jërëjëf.
Dëgg la de, dëgg la yow de.
Su naree nekk champion, Zoss du ko daan. Dégg naa dëgg, dégg naa dëgg, dégg naa dëgg. Glace yaa ngoog, bagage yaa ngoog. Bu man nag xàmme naa waa ji. Ay waay jile da koy toog kii ban mbër la andi? Kii kan la andi? Grand kaay jël ma. Ah, eh, ma ne kii daan na, kii daan na, kii rek, kii rek, kii daan na, daan na, daan na. Xaw ma ku mu andi, mais daan na. Daa kon nuyu naa la. Sama gaay ngoog, gaay nuyu naa leen. Gaay nuyu naa la.
Sant Yàlla.
Tey koo andi tey?
Tey maa ngi ni Boy Mbool.
Boy Mbool.
Waaw.
Boy Mbool moom mooy xat na, dafa sal, dafa lewet.
Non, Boy Mbool mbër mu lewet la. Mais bu duggee si géew bi gaynde lay doon. Xanaa di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek. Ba pare dañoo day Parcelle la jóg daal.
Day fàtte la jóg.
Waaw, parce que waa Parcelle mbooloo ñu ngi fi. Sos mi ngi fi. Ñëpp ñu ngi fi daal. Ñun Parcelle la ñu ñaanal ndam tey. Waaw, di ñaan Yàlla nag ndam li dem Parcelle. Sos daan Ada Fass jël bu gaaw te leer, ñu ñibbi. Waaw, loolu lañ bëgg.
Alhamdulilah.
Jinne bu jigéen baa ngoog.
Waaw, maa ngi nii.
Jinne bu jigéen baa ngoog.
Ak sama grand frère.
Le président de l'école de lutte Boy Niang.
Kenn du moom, moom kay mooy kanji.
Kii mooy le président de l'école de lutte Boy Niang.
Loolu da yaa ma may eef boobu. Ci nga dëkk, ci nga dëkk.
Jël ko.
Jox ma eef, ci nga dëkk.
Kii mooy le président de l'école de lutte Boy Niang.
Mérito na ko ndax du
Président taalibe Cheikh baa ngoog.
Waa taalibe Serigne Babacar Sy.
Borom woykat, borom baat bu neex baa ngoog. Borom baat bu neex bi masal ma tuuti rek.
Boy wa.
Masal ma tuuti.
Maa ngi lay xaar fee si kanam.
Jërëjëf, ndeysaan. Président ngoog, mais président. Xam naa démb sa téléphone sonné naa, sonné, sonné ba sonn.
Moo tax sax ma tardé.
Nga tardé.
Wuyu téléphone bi, xam mënoo di wuyu téléphone di dawal.
Di dawal.
Waaw.
Nga mujjee fay téléphone bi.
Benn fayu ma ko, damaa continuer rek di def ko haut-parleur main libre. Continuer tali bi quoi.
Naa ñu lay laaj ndax Zoss dina bëri si wala du bëri si, ndax Zoss.
Ma ni Ma ni leen maa ngi nii di waajal di quitter Mbour pour dem arène nationale pour seetaani Ada Fass Zoss, waaw.
certificat médical wala jotu ko. Mais léegi cas de figure boobu amoon.
Waaw.
Andi certificat médical, yow en tant que membre du CNG, président, loolu nan la la
Ça doon na am lu metti lool, surtout que mu nekkoon loo xam ne peut-être, je dis bien, mënoon nañ ko éviter. C'est vrai, un accident, c'est un accident, mais boo nekkee à quelques minutes ce coup d'envoi combat, war nga jël yenn matuwaay yi ba yenn yi du la dal. Ndogal nag fu nekk lay jóge, mais loolu day interpeller gaañ yi pour que ñu soit ñu gën a professionnel, ñu gën a rigoureux si li ñuy def, parce que rumeur bi sax déjà, le fait mu am rumeur bi rek am na lu muy atténuer si effet combat bi.
Mais même seetaan nga face to face Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Modou Lo?
Non, seetaanu ma ko nag, déedéet.
Certificat médical bi ñëw ci table CNG ba léegi wala?
Non, en tout cas seetaanu ma ko, mais c'est sûr que ba nii may wax ak yow, li ñu dal si cas bee moo ñu dal si cas bi. Ay mbedd bi mooy wax, ñun tant que mbedd baa ngi wax, vraiment duñ ko dégg. Li ñuy intéressé daal mooy këyit bu yegg si CNG, et ba nii may wax ak yow, këyit egg si ko si.
Ba tey nii dimanche 8 octobre 2023 à 17 heures et quelques, jotagoo këyitu Ama Baldé?
Non, léegi xoolal sa montre mu nga ma wax la heure exacte bi.
Heure exacte baa ngi nii, 17 heures 10 minutes.
Puisqu'on veut être précis, ce dimanche 7 8 octobre 2023 à 17h10 minutes, jusqu'à cet instant jotaguñ médical bu Ama Baldé.
2023. Wax mu fekk na. Rendez-vous ici le 5 novembre.
Incha Allah.
Ndeysaan, rendez-vous le 5 novembre.
Non, sama ancien gars quoi.
Président, looy wax nouvelle fonction?
Ah, waaw. Eh Ndoye, ah.
Looy wax nouvelle fonction?
Non.
Kandji, le président de l'école de lutte Boy Niang.
Kandji, c'est un tout, c'est un moom mooy làmb quoi.
Mooy làmb.
Moom mooy làmb. Félicitations. Félicitations.
Dina jàngoo borom information yi.
Waaw, jinne
Nit ku baax la. Te gis nga doomu aadama boo nekkee nitu principe, nga nekk ci dëkk, yamale ñëpp, nekk koo xam ne lu baax rek ngay def. Te surtout buñ ko joxee sa président école de lutte Boy Niang, waxuma mérito de, mais mënoon naa am de plus, ndax relation ak Boy Niang da cee sincère, honnête. Mbër yëpp ay xaritam lañ, da leen di jàppale, seq ak ñoom jàmm. Mais relation ak Boy Niang, ñëpp xam nañ ne tey Kandji mënoo koo wax dara si Boy Niang. Tey de bu ko defee président sax, président am sax dafa tuuti, ndax même bu ko joxee président sax, moom nekk na bu yàgg président. Xam nga nit ki di nga nekk ci mission, li maam Cheikh di wax, nit ki di nga nekk ci dara fekk nekk ko bu yàgg, après répétition lay nekk.
Mais yow mi nga mën a jàngat Ama Baldé Modou Lo démb, nan nga ko jàngatee?
Ama Baldé Modou
Nan nga ko jàngatee booy?
Man dama laa bëgg ba pare. Ama Baldé Modou Lo, ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, démb ba ma leen gisee, li ma ci gën a neex mooy Ama Baldé enfin wane na boppam te wax na, ndax Ama dafa loolu woon.
Waaw, ñoom ñaar.
Xam nga kumpa moo gën a metti Kandji. Xam nga nga wax ci ni mu doon kumpa, Ama daa bàyyi woon ñëpp ci kumpa, ndax boo gisee face to face ba dañ koo gis Gambie, polémique yi bari, Ama loolu mu doon kumpa. Mu génn, ba mu génnee ci état de forme bi mu nekkee rek, dafa tëj gémmiñu gaay yi. Ñu gis Modou Lo, dégg nga lu wax Modou Lo: su ma xamoon ne nii nga mel, 1000 francs sax du ma ko ci def. Kon nga xam ne Ama Baldé la mu doon wax futur roi bu mu tuddee woon boppam ba tey da cee nekk, te la preuve en est que moom futur roi rek. Kon moom gëm na ni mën naa daan Modou Lo. Modou Lo, gars yi dañ koo gën a yokk confiance, ndax dañ koo gis ñëpp ne pare na, te pare na boobu man dama cee am benn doute, ndax moytul ma mbër bu ñëpp taxaw ne pare na, pare na, te Modou Lo nekk na ko xam te ne il est toujours prêt, parce que day entraîner chaque jour, mi ngi ci état.
Ndax naa ko dem mu dégagé sérénité bu doy waar.
Non, parce que waa Pikine ñoo ko laaj, ndax Modou Lo waa Pikine dañ koo sonal a sonal ba tellement pression lañ ko teg. Dem na benn instant moom nee na wax yee tax mu bëgg a bëre combat bi. Léegi sérénité boobu il faut que mu wane ko ak personnalité bi muy dégagé. Te Modou nekk na mbër boo xam te ni number nine la de, wallahi kenn mënu koo kii, kenn fekk dafa am expérience quoi.
Il est 17h12 minutes.
Il est 17h12 minutes.
Ma wax la ne la Zoss ñëw na.
Zoss ñëw na.
Ma wax la ne la showman a ngi agsi.
Mais xam nga lan moo ma gën a neex ci Zoss?
Waaw, mooy showman.
Zoss su ko neex lay génnee, teg na dileem démb ba def li muy def. Ada Fass xale la. Zoss da ko daa kii xel mi, xam nga nu ko gars yi di waxee, c'est que xel mi la yóbbu, ndax peut-être bu defee loolu gars yi mën nañoo yàq, yàq na combat bi. Mais en tout cas ak lu mën a xew combat.
Zos day bëre de. Aja Iba Kane borom lamb seen Lamb TV ah wala.
Waaw, Iba Kane TV.